KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Xam nga léeg-léeg nga dégg lu ñuy tuddee mandat d'arrêt international. Mandat d'arrêt international mooy ku def dara Sénégal, daw dem bitim réew, ñu publier photom fépp ne fu ko waay gis rek na ko indi, ku ko indi rek am nga nangam ci xaalis. Ah, ñépp jóg di ko wër. Loolu mooy mandat d'arrêt international. Maanaam buñ ko xesee lancé ci nit, fu la nit gis da lay indi, ñu neexal ko. Réew mu ñu la mën a jàppee, réew moomu amul droit téye la, da lay envoyé nga dem ñu àtte la, la war ca yow ñu def ko. Nit bu mënee def loolu, waxatuma la Yàlla mi bind nit. Ah, léeg-léeg nga gis benn photo ñu ne kii borom di dañu lancé ci moom mandat d'arrêt international, ku ko gis ci àdduna na ko indi, ndax caay-caayam daal fés na fés boo xam ne fokk ñu dal ci kawam. Walladina, ñi nga xam ne kazzabu, weddi nañu, bi ayatina, ci suñu alquran, ñi weddi alquran lay waxal. Summun, ak të dafa nekk ci seen nopp yi, dañoo të. Waa landu yépp mën nañu yendoo wax, lu waay wax nga mën ko nettali. Alquran wax benn xaraf mënu ko ci wax. Alquran digle, amul benn masala boo ci mën a dégg. Kooku mooy summun. Xam nga soo jàkkaarloog nit nga wax mu tontu, nga ne ko da ngaa të, day mer. Waaye mooy kii nga xam ni amul lu mu mën a nettali ci alquran ci li mu dégg, wala amul lu mu mën a dégg ci alquran ba loolu sopp ci moom dara. Summun, Yàlla wax na ko ci Suuratu Baqara, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Fii dafa wax summun, walladina kafaru wala walladina kaddabu bi ayati llahi summun, ñooñu dañoo të. Wa bukmun, ñooñu itam dañoo lu ba mënuñu wax dëgg. Ñaari musiba ngo: të ba mënuloo dégg-dégg, lu ba mënoo wax dëgg. Maanaam tey am na ñoo xam ne boo leen naroon wax loo dëgg nga rey leen moo leen gënal, duñ ko wax mukk bi ila yawmi diin. Waaye fu fen taxaw bokk nañ ca seede fen ya. Lu ñu leen laaj ci fen mën nañ ko tontu, waaye alxuraan mënuñu ko tudd. Xamoon nit dina toog suba ba ngoon te du tudd Yàlla. Nit dina toog suba ba ngoon te du jàng alxuraan. Kooku kay dafa luu rek, maanaam mu ngi wax ay soxlaam ci àdduna, waaye li Yàlla soxla ci moom ci li mu war a wax ci dëgg ak tudd Yàlla ak jàng alxuraan mënu ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bët yu noppa yu fat, gémmiñ gu lu, mënoo dégg aaya Yàlla, mënoo ko gis, mënoo ko tudd, loolu mooy musiba. Te kat xam nga soo demee ba am 80 ans, dawal sa oto di xëy wala di doxantu, journaux yi génn yépp nga jënd leen, liir leen, te mënoo jàng sax benn saaru alxuraan bi gën a gàtt. Nga gis koo xam ne suy dem dëj journal baa ngi ci loxoom, suy dem ngénte journal baa ngi ci loxoom, suy dem céet journal baa ngi ci loxoom, su siggee wax ak nit ñi benn baat, sëggal yu juróomi baat ci journal bi. Xeetu journaux bu génn mu jënd ko liir ko. Waaye Nga rey ko moo ko gën a yomb nga jàngaloo ko alxuraanul karim. Summun wa bukmun, dañoo të lu dégguñu, mënuñu wax. Fi mu leen téye nag mooy ci dëgg, waaye lu ne mën nañ ko wax ba mu des dëgg. Yàlla bu ñu bari la loolu. Nee na fi zulumaati, ñooñu day ñu ngi ci lëndëmu kéefër. Koo xam ne mënoo dégg alxuraan, mënoo ko wax, yaa ngi ci lëndëmu kéefër. Man yasha illah, képp ku soob na Yàlla pour mu sànk, yudlilhu, mu bàyyi ko ci cànkuteem. Wa man yasha, ku ko soob mu njub, yaj'alhu, mu teg ko, jàppale ko, teg ko ala siraati mustaqim, ci yoon wu ne xocc. Te mooy li ngay wax suba su ne, mooy ihdina siraat al mustaqim. Jullit saa yu jullee fajar ñaan loolu ñaari yoon wala ñeenti yoon ci rakan fajar yi ak suba si. Tisbaar mu wax ko ñeenti yoon, tàkkusaan noonu, timis mu wax ko ñetti yoon, gee mu wax ko ñeenti yoon. Day ñaan Yàlla njub te mënul am. Wa man yasha yaj'alhu ala sirati mustaqim. Nit bu nekkee ci njub war na ko sentir. Boo nekkee ci njub war nga ko sentir. Boo demee ba gis ne am na faay, maanaam wàññeeku na, taxawal nga beesalaat sa bopp sa digganteeg Yàlla, ñaanaat ko njub. Parce que wax ihdina siraat al mustaqim ak nekk ci njub bokkul. Nga mel ne yaa ngi koy ñaan waaye yégoo ko ci say jikko. Xamoo ku jub dina ko xam, ku dëng it dina ko xam. Yàlla nee na ku bëgg dëng ma seetaan la ci sa ndëngate, ku bëgg jub ma jàppale la ci sa njub. Dañuy wax ni Yàlla subhanahu wa taala du topp kenn di ko dàq di ko dóor karwaas, déedéet. Nee na day taxaw fenn rek di dóor ne tilka xududullah, fii may dóor nii kenn waru ko jéggi. Wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsa. Ku déparé fële ñëw ma ne fii maa ngi dóor bu kenn ronu, ku ronu yar bi laal la yaa tooñ sa bopp. Nee na ku ronu ba yar bi laal la yow yaa dóorlu sa bopp, am déet? Yaa fekk yar bi Yàlla di dóor nga dugg ci suufu yar bi mu dóor la. Loolu mooy wa man yataadda xudud Allahi faqad zalama nafsa. Ah, tegu ci lislaam nag jar na àdduna ak li ci biir. Loo mën a muñ ba tegu ci njub, loo mën a wax wala nga def ko ba tegu ci njub, jéem ko. Ndax kat siraat mustaqim bi ñu ngi koy jàng lu bari, waaye ñi ñuy jàmbat ci sofaan mooy ñiy jàng ihdina siraat al mustaqim. Mooy li ma la wax sànq, boo ñëwoon ci jumaa ji foto nit ñi, dem ci géej gi foto leen, benn nit ki lay doon. Ihdina siraat al mustaqim yi ñuy wax ci réew mi, ci sàcc, këpp kees, jël alalu jàmbur, jël suufu jàmbur, toroxal nit ñi. Waaye sëñ bi, ñiy wax ihdina siraat al mustaqim ñoo koy def. Ñi ñuy lim 95% ñoo koy def. Kon ana ihdina siraat al mustaqim? Yaa ngi ko wax ci sa làmmiñ, mais est-ce que Yàlla validé na ko? Fexe ba def lu tax Yàlla validé ko nag moo gën firi bu bari bi. Parce que Yàlla mënoo ko saf te mel nu la neex, déedéet. Gémmiñ gay wax ihdina siraat al mustaqim, lekk alalu jàmbur ba jeex, nga jëm dem ci benn cérémonie religieuse ñu jox la kàddu, Nga wax a wax a wax, indi aaya Yàlla yi, dammat ko, yàq ko, teg fële sànni, pour rek ñu ne diw pourtant ministre la waaye jàng na Alxuraan. Nga yàq ay Yàlla ci façon bu la neex, te loolu mel na ne dafa xew Sénégal, te ñi koy def mel na ne dara fekku leen ci. Waaw, loo moomul, xamoo ko, mënoo ko, donte ci nga bokk, soo ko bëggee wax da ngay dem nga jàng ko. Yàpp daara, yàpp taalibe, yàpp alquran, yàpp Yàlla, yàpp yonent bi, weesuwul ku bëgg wax aaya ci réew mi nga wax ko ci façon bu mu la neexee te dara du la ci fekk ci nit ñi. Ah, walaw kariha al kafirun, ñu ne walaw karihal el kafirun, loolu mooy lan? Yow la nga jàng sa tubaab téyel, waaye bu ko gàkkal ak alquraanu Yàlla bi. Alquran dañu koy jàng ci baatu arab. Wa kazalika awxayna ilayka quranan arabiyan li tundira umma alqura wa man xawlaha wa tundira yawma aljamci la rayba fii. Waaw, nga xam ne Sénégal, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, loolu bokk na ci alquran lu ëpp lu ñuy dégg Sénégal, te ba tey am na ñoo xam ne mënuñu ko wax, façon bu leen neex lañ koy waxee, ndax yàpp Yàlla, yàpp alquran, yàpp opinion publique l'islam. Yow kay soo bëggul kay bàyyil, mais bu ñu xajamalal suñu alquranul karim, ndax lii du waxi maam, du waxi baay, lii waxi Yàlla la subhanahu wa taala. Ku respecté Yàlla, respecté boppam, du jàng alquranu Yàlla. Yàlla sax dafa waxoon yonent bi mu wàcce ci moom ne ko wa rattilil qur'ana tartila. Léeg-léeg nga ne nit ne la man tubaab sax laa jàng, waaye alquran bi mën naa ci dara. Yàq ba jeex, um boppam umaale ñu. Ku ci jaaxle rek nag ñëw ci alquran, tawwi aaya bi, yàq ko, wàññi yi, yokk yi, yooyu yëpp pour bëgg rek ñu wax ne yaa ngi bokk ci ñi jàng alquran. Kon wa man yasha yaj'alhu ala sirati mustaqim. Qul, waxal yow Muhammad, neel waa Màkk ak ñiy dund Sénégal te mel ni ñoom. Boo ko jiñee waa Màkk da ngay juum de. Ak ñiy dund laandu te mel ni ñoom, ñiy dund Kër Moussa te mel ni ñoom, ñiy dund France te mel ni ñoom, ñiy dund États-Unis te mel ni ñoom, wax leen ni ha araaytum, ndax du ngeen ma solo, in ataakum, su leen dikkeloon azabullahi, mbugalu Yàlla, su ngeen jekki woon mbugalu Yàlla dikkal leen ci àdduna, aw atatkum, wala mu dikkal leen assaatu, bis penc, bis penc jekki rek ne daret, mbugal jekki rek ne daret ci mbetteel. A gayra Allahi, ndax kudut Yàlla, atadauna, ndax da ngeen di ñaan xettaliku, gayra Allahi, kudut Yàlla? La, déedéet. In kuntum saadiqin, su fekkee dëggu ngeen, ndax di ngeen ma wax ne am na keneen ku ngeen di ñaan ku leen mën a xettali ku dul Yàlla? Du ngeen ma wax ne am na, amul. Bu ngeen dëggoo du ngeen ko wax. Kon fii bu jege ne woon tëll fii, ñi dinañu wax wuy sama ndey, baay, maam, sama doom, sama alal, sama nangam nangam.
Waaye pour xel ne tëll jëm ci Yàlla, day fekk jaaxle sore. Waaw, su boobaa kan lañu war a ñaan? Waaye Yàlla. Waaw, koo tourné yem ci moom, mu ne ah, nañ ñaan Yàlla. Gis nga nit ñi dañuy dof dof rek, waaye am na foo xam ne buñ ci tolloo ñun ñëpp dañuy taxaw ne na ñëpp a ñaan Yàlla pour lii day, parce que moo ko mën a dem ci sëriñ bi, mu dugg ci néeg bi, ngum ngumi génn, affaire bi continuer. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla daf ko ne ñoom dañu am bekkoor, 70 nit, nitu Yàlla ya mu tànnoon, ñu ñaan ba sonn, dara sottiwul. Xam nga léeg-léeg ñu ne la kilifa diine yi nañu ñaan ndax réew mi am jàmm, day fekk ñun ñu jub yaru. Nitu Muusa ya ñaan sottiwul, Muusa ñaan sottiwul, bekkoor bi di leen bëgg a rey, bés mu ne mu yokk gën a tar. Muusa ne Yàlla, gis nga sa nit ñi ci xaal bi ñu nekk metti na. Waaw, gis naa ko. Mu ne ah, ñaan nañu ba sonn nanguwula. Mu ne ko seen biir dafa am ràmbaaj, ràmbaaj moo ne ci seen biir, moo tax nanguwuma seen ñaan. Muusa ne Yàlla wan ma ko ma génne ko. Yàlla ne ko kon ma doon ràmbaajkat. Mu ne ko léegi ni ñuy def, xam nga bu doon laandu la fii, ñu ne Aliou la, ñépp ñëw jàpp ko, cokkatoo ko, ñii sànni ko xeer, ñii dóor ko yet, fekk am na ñu ko gën a garaawle ñu ngi ci biir mbooloo mi. Gis nga nit li mu bonle ci jikko, suñuy bravo ku ko amee mooy gën a fës ca yuuxu ya. Mu ne ni ñuy def, mu ne ko yéen ñépp ànd leen ngeen tuub dellu ci Yàlla. Ñoom ñépp ñu ànd tuub, Yàlla tawal leen. Waaye maadaama ñu ngi naan diwa am bàkkaar moo tax laandu mënul dox, moo tax Sénégal mënul dox, dinañ yàgg ci lii de. Ñun ñépp nañu summeeku dellu ci Yàlla ndax jot na. Bu ñu amaatee musiba ak balaa, xoolal corona bi fi jaar, lu ne wax nañ ko fi. Waaw, am nañu ñu ñuy woowee sëriñ, ñu taxaw waat ne corona bi du dugg Sénégal, waat ko publiquement, ñépp dégg ko. Ñu jekki ñu ne yegsi na. Waaw, kilifa googu kan la doon ñaan? Xanaa dafa waroon xaru. Waaw, ba ci élection yi passé, kilifa day ñaanal candidat, waat ci Yàlla ne day falu, kooku du falu. Kilifa boobu après fan la war a féete? Xanaa noppi. Bu ñu amaatee musiba nañu ñaan Yàlla, bu ñu amaatee xéewal nañu sant Yàlla. Ku ñu gën a jege Yàlla nag, bu ñu wommatee ba yombalal ñu jege Yàlla bi, baax na. Waaye nag damay bañ ñu jox suñu bopp ku ñu tanewul ci demin, ci gisin ak ci doxalin. Loolu musiba la. A gayra Allahi tad'una, ndax ku dul Yàlla ngeen di ñaan? Bal li fi nekk kay iyaahu, moom dong nga fi nekk ku ñu mën a ñaan mu indi solution, moom kese, amul keneen. Te mu ne bal iyaahu tad'una, li fi nekk kay moom rek ngeen di ñaan, amuleen keneen ku ngeen di ñaan ci seen mbir yu jafe. Fa yakshifu, mu mën a mu wuññi moom Yàlla, ma tad'una ilayhi, li ngeen ko ñaan pour mu xettali leen ci. Yàlla su ngeen ko ñaanee mu xettali leen ci mbir, moom kese moo ko mën, keneen mënu ko. Léeg-léeg nga am jaaxle, nga dem fu ne, Foo dem ñu tegtal la feneen. Am na góor gu nekk fële moo ci gaaw, am na góor gu nekk fële moo ci aay, am na góor gu nekk fële da koy seqi comme dëkk, am na góor gu nekk fële du am sax minute, am na góor gu nekk fële bu la ko defalee maam daal bu la jigee 10 at, bu la jigul 7 at, am na góor gu nekk fële rek ndeysaan. Am na ñu Yàlla may nag, waaye jaxas bi dafa bari. Am na ñoo xam ne noonu ñu koy waxee Yàlla may na leen, noonu lañ koy mënee. Mais am na ñoo xam ne ma riirandoo beeg wutum alal ji moo leen sonal. Nit dafa bëgg alal de, jaral na ko lu ne, doon sëriñ léegi léegi ngir mën a am xaalis léegi. Waaw, doon fi borom daraja léegi pour ñu mën la wër léegi, joni joni. Sëriñ nag lépp mën na am joni joni ba mu des sëriñ. Joni joni mën na am ci lu ne ba mu des ci xam-xam. Xam-xam fa nga koy fekk ci ay roqam. Ah, doo ma ne benn at moo la koy may wala jaar daara ja dem moo la koy may, déedéet. Nañ ko xam mu leer. Fa yakshifu ma tad'una ilayhi inshaa, inshaa. Xam nga waa ji wax ne fasu ndigg 2 minute. Kon Sénégal ndigg bu metti waru fi de sax. Moom fa mu dëkk sax kenn wartu fa am ndigg bu metti. Toppum siti 2 fan, te ñi fi dee te toppum siti rey leen kenn xamul nuñ toll. Mu ne moom 2 fan la koy faj. Kay bu la joxee benn butéelam kay fan la ñu tegtal la fu sore, paas sonn, fay xaalis bu bari, indi butéel bi commencé naan. Ñu ne la ko garab waa ji nga ne ah ah ngay njëkk a wax, ah mooy ku découragé, maanaam sonn naa ci neen, jaay naa sama xaalis ci neen. Waaye kooka bu ci boole woon insha allahu rek, moom la yonent bi wax, fa yakshifu, Yàlla mooy wuññi li leen jaaxal, dindi leen ko kañ inshaa, su ko soobee. Aha, sekkare faj bi foofu la nekk inshaa, sekkare jotal bi foofu la nekk, sekkare waare bi foofu la nekk inshaa. Waaye di waxal Yàlla ba yàgg mel ne sa bopp ngay waxal, ñu lay tëgg di la jay, di la yóbbu foo yeggul, di la waxal loo mënul, nga ne patt noppi. Gaa yi bu ñu waxee ba yàgg rek nga ne ah, yëngal bopp naan ñi xamaguñ ma sax, fekk dara da ngay sóob rek, Yàlla xam na ko. Lii la yonent bi wax inshaa. Xam nga inshaa bu ko soobee mu dindi ko, day am ci ku mu ko jaare wala ci lu mu ko jaare. Inshaa. Léeg nga am mettit lool, dem ci benn waay mu ëf rek mu sedd. Inshaa Yàlla la sob mu jaare ko ci làmmiñu kooku wala loxoom mu wér. Waaye fii kenn amu fi daray boppam mokk, lépp Yàllaa ko moom, moo koy séddale nu mu ko neexee la koy defee, saa yu ko neexee aussi la koy indi. Kon inshaa. Wa tansawna, ngeen bàyyi, ma tushrikuuna, li ngeen ànd ak moom di ko bàkkaaleek Yàlla ci ay xërëm, bàyyi leen ko, bu leen ñaanati xërëm, bu leen ñaanati xërëm. Xam nga coono bi nekk ci xërëm, yett ko ba taxawal ko, moom ngay ñaan te yaa ko yett. Mais li tax nga koy ñaan, gëm nga ne mooy sa Yàlla te yaa ko defar, taalal ko cuuraay, ñëw naan yaxuulu arbaabi, sujjóot naan sama Yàlla yi nee nañu, kàngam yi, njaberkat yu mag yi, bu dara amee ci dëkk bi ñu dem sukk ci kanamu Yàlla yi, laaj leen, ñaan leen, xettali. Yonent bi ne leen bàyyi leen yooyu, Dem leen ñaan Yàlla, moom seul moo leen mën a génne ci ay situation. Ñii la waxal ak ñi mel ni ñoom. Kon suñu Boroom subhanahu wa taala sellam jéggi na lépp. Bàyyi leen xërëm, ngeen jaamu Yàlla tey xettaliku ci Yàlla. Wa laqad arsalna, yónni nañu, ila umamin, jëm ci xeet, min qablika, lu la jiitu. Am na ñoo xam ne ñu yónni woon ci ñoom xeet yoo xam ne ñoo la jiitu itam, dañoo yónni woon ci ñoom ay yonent. Yonente bu nekk nag ci xeetam lañ ko doon yónni. Maanaam demal nga ne séeréer si, demal nga ne pël yi, demal nga ne joolaa yi, demal nga ne saraxule yi, ci xeetam, ci nuñ ñun niñ ko mën a déggee. Ila umamin. Waaye Seyduna Muhammad, Yàlla daf ko ne: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Yow daal yaa bukkule lépp, man ci ñépp laa la yónni. Waaw, àdduna yépp, te sa risaala mooy dem ba ci jeextalu àdduna, te ñépp ci yem. Fi mu ne nii, ku gëmul yonent bi bokkoo, ndax beneen yonent dootul ñëw. Min qabli, yónni woon naa ci ñoom ay yonent, ñu weddi leen. Fa axasnaahum, ñu jàpp leen, nattoo leen, bil basaa i, ci ñàkk. Gis nga, weddi nit ku baax, toroxteg ñàkk rek ak feebar ak coono moom ngay jeexale sa àdduna. Yàlla ñàkkul lu mu jox nit ñi ba nit ñi war a mel yenn melokaan yi, di dund yenn dund yu metti yi. Waaye am na bàkkaar yoo xam ne soo ko defee, dafa delluwaat sa kaw, doon sa nattu àdduna, te bu àllaaxira mooy gën a piir. Fa axasnaahum, gis nga, Yàlla nee na bi ma yónnee yonente yi, gaa yi weddi leen ci sens ñi leen weddi, économie ba, koom-koom ba, dal ba, naataange ba, yépp dem, ñàkk dal di leen gane si. Ma ne mbaadu suñu dëkk yi sax loolu moo leen jàpp. Dëkk boo xam ni su dul nawet mënoo gis lu vert. Dëkk boo xam ni bu dul weeru koor doo gis yërëmante. Dëkk boo xam ne alxuraan bi ay jataay la ñu am ak moom. Suñu dëkk yii, mbaadu loole moo leen dal. Weddi wuñu gaa, ay julit lañu, waaye julit bu sàggan, bu sàggante bi yàggee, am na fu mu koy yóbbu. Parce que am na nooy sàgganee Yàlla ak diineem ak alxuraanam, mu wàññi sa koom. Bu yàggee da ngay àtte sa bopp ne mënatoo bokk ci ñi am, muñ sa bopp, fekk na li la sonal yépp ci yow la.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.